في وجل يحيي كل وجل يا وجل وجل
ومظهورا ومسرورا
أتى يوم الولادة يوم يسبح ربه
برور في
وجل وبيت الله
وبيت الله
وجل فيلا الله وجل ومال البيت وجل يقاتل ساجدا وجل دهاربان وجل تتابات
من الهوى
وجل بها أهل الكواكب وجل كما هل
الملائكة
وجل بها نيران فرس وجل وما للبحر وجل بها أن
اللهين
ترى ما لي
سيأتيني
يو ينس للأصنام
محل
هنا ينس ولو سالف
في
سيغنى لما في جوفي
آخر
موضع يتارب كل سن يا مجاوب سائل ما يميلكم ودم فمفتخر به موضع يدعى أفديه وعام ثم
سار
أتى فيه هدى سرور في سرور وهيد دون ربيع واسنان بعام الفيل
يوم البعث
يا ومولده يا ومولده يا ومولده مولده ومولده يا ومولده يا ومولده لغته ومولده لغته ومولده دغني ومولده نجم دغني ففي تاسمي وجل على سرر الملوك وجل ونجم الكبر وجل وناسيتي يا لأمان ليكون لا لسان الخير آية بغتوزة
عليمتنا
بحساب الإله به صنوني
لا يلبى
به بسر به قال لها مولانا به يعقوب مولانا به لوط مولانا به حاساس مولانا به صنجوبي مولانا به صلفلك
الماء
مولانا به موسى
نجا من
مولانا به صلملك مولانا به نلنابا
الأذناب
لكولا أنيل ماو لكولا إسل إيجادو
والإمداد
مولانا نبي ينبي
أين العيون
سيدنا رقا يغنب
إلى
ما ودندلما
لا أي
وفي الإسرائيل
قالوا خير
رحل المولى
قدم خير
نور علينا الحمد
حمدا
صفا عنا
في كل
موتنا فنعمل موتنا كسل إمالي
من
يقنا نبي نبي كان أجل النبي كان لا لا النبي كان نبي كان أجل النبي كان النبي كان النبي كان يوم فجعل خبلا وجل يوم أتى ولا قبر لقد أخذ الكل يوم مسلتنا نفس وجل تبين رسلنا وجل يوم دها من لم يجب وجل يوم فموت من يسعد
خير.
على المغتال
خير دون
موتنا ولم يغدر لي
حقا نيل
موتنا وبالهادي
هنا خير قوم
ما وبالإرسال
جبنا كل
موتنا وقل قريش
والعربي
وصدق القول موتنا سفي.
Mu ne Alaaji Maalik ne fi asfali daar ca taaxam suuf ma xalla la jëkk fanaan Badru Mustafa. Mu mel ni dañ koy ñee ñàkk teggin. Lu tax ñu bàyyi ko ci taaxam suuf yi? Mu ne déedéet, kër gépp xattala boo sàkku woon nañ ci moom nu sooluhu ak dalam fawqu ca taaxam kaw ma moo bañ. Ñu ne na mu mujj sa bañ ba mu ne soo sëlami borom ak d'accord la baadal ma ne ginnaaw ba mu bañee guddi gu njëkk. Haqiqatan kër Abi Ayyuba la nabi fanaan ci saayir, waaye ci baatin këram la fanaan. Am na buur bu ñuy wax tubbi al awal, alquran nañ koy tudd fële ca saari suuf ya, diggante wa saari yaa teeg luy jeex, ñu ne naa kuy jeex ñu yóbbu la fuy jeex, jox la fa yuy jeex, ne la fexeel ba liggéey fii lu dul jeex, boo cuunee perte. Kuy jeex ñu yóbbu la fuy jeex, indil la fa yuy jeex, ne la liggéey fii lu dul jeex, soo cuunee doo arrivé. Kuy jeex tàkk, ñu yóbbu la fuy jeex tàkk, indil la fa yuy jeex tàkk, ne la yow miy jeex te ne fii jeex yor yiy jeex, góorgóorlul ba def fi lu dul jeex ba faw, boo cuunee gaañu. Nit day jeex, àddina day jeex, yi nit ki yor day jeex. Suñ ko fi santee liggéey àjjana mi dul jeex nag, bu waane wu rek du arrivé. Ma ne nit day jeex, àddina day jeex, yi mu yor di jeex, te mu nar fee liggéey àjjana mi dul jeex. Wa fiha ma tallasu lahyun wa antum fiha xaalidun. Am déet? Yow yaqul li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazidin uslifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'idin. Ma hada ma tu'aduna li kulli awabin hafizin man xasiya arrahmana bil xaybi wa jaa bi qalbin munibin udxuluha zalika yawmul xulud. Bu ngeen demee ba ci biir, billahi lahum fiha ma yasaa'una, lu leen neexee ci biir. Su jeexee nag wala day naa masidun, du jeex sax, waaye bu jeexee it wala day naa masid. De li ma lay bëgg a nettali, waxul arab bi boo nee diwa baax, moo bari diina, moo rafet xam-xam, moo ragal Yàlla, moo tabe. Boo yemee foofu tagga wi des na, lu ci des dañ naan la sa waa jooju day baax na, waaye bu doon arab day gën a baax. Nga ne aka bari xam-xam, aka ñemeñ, aka tabe, arab la it piir. Boo yemee foofu ñeen sa tagga yàqu na, sa waa jooju baax na, waaye li ko yàq dadul Xuraysi. Alaaji Maalik naan man ki may tagg loolu dalu ko. Waaw, dama ne bul ma mere de. Am na sa mbër moo tëggal mu àggul ci ñaari géew yooyu, jotul di arab, jotul di Xuraysi. Alaaji Malik nag ni waxul waxal ki lay kontar ne ki ngay tagga baax na, waaye du arab, ne ko arab yu la kañ pire. Su montee bëgg laa daaneel, Ne da du bokk ci Quraysh ko yàq nga ne waxul Quraysh yi itam di soo ko waxee de tudd baax. Sidqul xawli haqqan saynu diini. Ah, Yàlla ne na, yonent bi ne na li Yàlla bind doomu aadama ci gën, doomu aadama yi araba ci gën, arab tànn na leen Quraysh gën ci Quraysh ma gën ci seen biir. Kon nag bul ma koñe pour ne sa waa ji bu doon arab mu baax, ku la ko wax waxul arab yi. Bul ma koñe waat ne bu doon Quraysh yu mu baax, ku la ko wax ne ko Quraysh yu la it. Jeexu la lu des ban benn côté desagul. Taraahu fi kulli taqdiratihi nasaban taraahu sari afira Quraysh, sari afira Quraysh daiman maa xilaasi imi. Moo tax tànneefi yi la. Sidi Hadj Malick nee na wa anna nasma yakfi saatilaabin wa nasmi bu la neexee yabsahu xawsa susooni cam di sawla wa naa xayran. Wa anna nasma xasida bii way wii ma tiim mujj ci yekk fi dana doy sëkk wala doy na boog muy mudaarion bi ikayatil maadi doy na sëkk saatilaabin aji sàkkoo xam ne bi mbaa aji sàkkoo way ne bi mbaa aji sàkkoo tiyaaboy way ne bi way wii doy na la. Loolu mooy prix mu njëkk mi ndax tawriye la. Tawriye mooy baat bu am ñaari prix, prix mu jegeñ ak mu sori. Yekk fi waaye yoo ndeke Maodo am na leen lu mu nag fa 80 yaa 10 90 yaa ca kanam 10 100 keef 20 120 wala boog fa 80 keef 20 20 plus 80 100 yaa njëlbeen 10 yaa mujj 10. Wa anna nasma woy wi siifaru yekk fi la. Wa anna nasmi woy wi itam yekk fi doy na sëkk zati la. Wa nasmi sama woy wi xeefsahu teewlu ko teeylu ko mokkal ko teewe ko day jur xaw sa sujooni fajug aajo tey ak ëllëg. Di saw laaw na xay
Borom li awlam di
borom yow lan bi.
li awlam di li aw nasir li aw rahman li aw jannat imam al haramain ci arabi borom li awlam di nasru min Allah wa matu kharibun ya raja kullu raja ya azim yartaja asabat ليس له صاحبة ومزرعة وأركان دار المصطفى تاو نبي خير العالمين برم العالم.
أبني مكة والمكة ما رسول الله ورسول الله وخيانة الله من سائل السلام وما لك لدد ونبي الأنبياء وسلاة الأولياء وسلاة الأتقياء وذلك لمن جاء يوم ونبي المؤمنين ونبي المسلمين في الرباع ورتب من كان الجاو فلا قد يوم الليل صار منفردا لبر يوم يوم لا نفردا واللغات الصبا ما ضاع من متى تفتنا من رأس دمر المكة ما ربك ما لا تكتبت نوجد الكور مودل من لنكتب مودل الخدر مودل مصطفى مودل مرتضى مودل سالم مودل عبد الله نوجد الكور يوم مكة لنكتب ومتن بامبا فكرة الله خير رسول الله ولم يكن متابا ولم يكن مكلتما فمن بلغ كل من سما من لا تلد بلغ رسول الله فاخ جميع الأنبياء ورسله سيدنا أحمد خدم أحمد على طياني مسلم لكل بطياني ومدى منذ وجد البرامة مصطفى موسى دمل إبراهيم دمل تقرب إلينا الله خلص كنتاونا وسلت تحته ما ترضى فلا كرباونا مظلم تبلل علينا فالخرام خراونا أردناك أحييناك على أحتاونا بخير لا من أنت بمن شاء ومظلم مين يوم يوم بوجد برامتي خدرق جبريل في ثروة الشرف وزجتي في نوري من بعد ما رقى ولما ترى سنبنا المسلسل كل النمم وأكمل الورى خادم خلقا وخلقا سارا ومن حسن الله ولله سين بمن رحمتنا
رحمتنا حمدنا محمودنا
آمدنا محمدنا فرحنا
والجود مسرياني
قاسم الجميع مسلم على رسول مسلما على الاسم لا متسري خير
المسعود وسلمي أرام بسري
من فهم تاري والي وسلم ñoom du moom du ñu ñëw Mustafa نبي جميع الأنبياء محمد لا ولكل مرسلين رسول وكل رسول نسلا قوما فإنه ببلد العالمين رسول موسى لنا قياما إبراهيم محمد لنا قياما محمد لنا لنا قياما موسى عيسى لنا قياما نبينا رسول الكرام مكرم نبينا وما مثله بين الأنام موسم نبي لرب الخلق كان يكلم كلا فعيسى أكم وموسى أكم والخليل أكم ونوح أكم وعيسى أكم نبينا في قد تشرفوا ممدر من وجه لورجاء صلاة خرائن حسن بادي محمد صبر جرم مكة كان شجاع دلال الخسارة يوم يوم الليل منفردا لنا لا إله
سبي صلى عليه تران تران لله لله جارية خالت مغنية فعل علينا جارية
علي.
Lillahi lillahi shariyatun, lillahi shariyatun xaalat mughanniyatan fa al alayya iza alhu min az-zurumi. Seydi Hadj Malick nee na réception ba keroog ba Moustapha tabbee ba teg ci def nañu géew di fecc, jigéen ñi fecc nañ fa lu yàgg. Maodo ne benn njaga maara nga ca moo daan keroog. Njaga maar bo pooj ba mu doon fecc Maodo na ànd na ak taas, ne na taas wa mokkal naa ko, taas wa it da ci doon posé waale Moustapha question. Maodo na lillahi maa ngi yéem tey waaw jaariyatun ci njagamaar. Njagamaar ba nag siiraan la tuddoon, mu ngi yoroon lu ñuy wax misxa, mooy tama yu ndaw yu kaara yooyu ñu di ko roof ci loxo di ko dóor ak loxo, moom la yoroon. Ñu ngi lalal nabi tappi, mu di ko àkk nag di fecc di taasu di ko laaj ci taas yi. Maodo ne la yi maa ngi yéem jaariyatun as njagamaar su tuuti te mën a fecc lool, xaalat mu ngay taasu, mu ngay taasu mu xanniyatan ay taas. Taasoo mooy lan? Da doon wax naan al alayya, xool na bi na gees lang gi ne way hëkkumoo in lahawtu min harajin.
علي وياكم إن من
Def taas wi kat laaj la al alayya way xakumoo alayya nabi la way xakumoo ñi ko wër la in la hawtu léeg-léeg mu ne min ajabin, waaw min ajabin ci baax, léeg-léeg min hërësin. Téere yi nañu bi mu koy wax mu ngi dóor tànk bi ci côté gauche Moustapha, di ko yëkkati di ko dóor ci ndeyjooram, naan ko al alayya, maa ngi laa laaj yow Moustapha ndax dina ma ñeel min hërëjin bàkkaar in la xawtu ndem poojal naa la. Waaw walaay alaaji maa li lay maa ngi yéem jaariyatun as njagamaar xaalat boo xam ne mu ngay taasu mu xaniyataan.
Naan al alayya, ndax dina ma ñeel ci sama bàkkaar im la hëwtu ndem feccal naa la yow Moustapha min arajin ci bàkkaar. Wala mu ne al alayya, ndax dana ma war na gesland gi ne way hëkkumoo yéen a dof min hëjabin ci yéem ma pour ma feccal nabi. Feccal nabi jar naa yéem, wala yow nabi feccal la dina jur bàkkaar. Ñu ne Alaaji Malik lu nabi tontu, mu ne xam naa la muy tontu. Ba muy tontu itam position ba mu nekkee xam naa ko, waaw, na mu def tontu it xam naa ko. Ñu ne tontu li rek la ñu bëgg dégg ak ba muy tontu na mu def, mu ne léegi